Mu ne dafa bëgg a am soxna. Li si gën a gaaw laa lay wax, baatu annaasu moo lay jox 382. Taaxaa Yaasin ngay bind, taaxaa Yaasin nga bind ko 382. Nga wut gura takk, boo ko amut nga wut nga jënd gura rek, nga jënd gura 30 gura ngay jënd, nga def ko ci biir saafara bi. Dan ne un mois doo ko toogaat te jigéen ñëwu la fëgg la, wala yow jigéen gi góor ñëwut takk la. Waaye nag boo defee loolu, danga koy sangoo 7 fan, nga bind taaxaa Yaasin, awee ko morso bu weex. Balaa morso bu weex bi tilim, borom kër ñëw. 382 nag lañ koy bind. Bu dee jigéen, jëkkër dana ñëw, bu dee góor, jabar dana ñëw. Waaye dee leen sikkaraale sallallahu ala Muhammad yaa wuduudu, ndax bayre daal baax na si.